Ursila rahmatan lil alamin Muhammadin ibni Abdillahi wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi, amati nañu mbégte dellu siwaat ci seen émission Wasaaya Muhammadiya. Wasaaya wu tey bii nag ñu di ko may suñu soxna suñuy wooyee Ndey Jeng, tem dëkk fële ci kër sëñ Mbay Ñang. Yow sëriñ Mbay Ñang, yow tamit yaa ngi ci biir. Di ko may ki nga xamante ne bii suñu xarit la, di suñu rakk, ñu koy wooyee Alaaji Sow, militaire, borom affaire. Di ko may tamit suñ beneen doom bu ñuy wooyee Pa Ousseynou Fall ak magam ju ñuy wooyee Fani Fall ak seen rakk bu ñuy wooyee Samba Fall, ñuy doom ci al ustaaz Booba Fall. Kon yéen ñii yéen a moom Wasaaya bu tey bi, tafaddalu mashkurin. Su ko defee ñu daldi ne nag ba léegi ñoo ngi waxtaan ak yéen ci jikko yu ñaaw yi. Ñu ne bokk na ba tey ci li nga xam ne mooy jikko yu ñaaw yi nga xam ne day yàq àddina di yàq àllaaxira, ñépp war koo bàyyi, di jéem a ñaawal li nga xam ne mooy waxi Yàlla yi, wala boo déggee waxi Yàlla ngay reetaan, wala boo déggee waxi Yàlla mu métti la nga mel ni ku ñu rayal sa ab taaw, wala boo déggee waxi Yàlla daal di cay débarrassé wu rapidement. Léeg-léeg nag nga xool ci télé bi sax na gis ñu teg ay fecc, di teg ay mbir yoo xamante ne yëfi àddina la, bam yàgg nga gis ñu génn benn ustaaz rek nga daal di zappe, wala nga ne ko toxul, wala nga daal di génn ndax mënatoo koo supporter, ndax la muy wax waxi Yàlla lay wax, wala muy wax lu jëm ci mbiri diine. Bu ko defee day daal di bokk ci li gën a ñaaw ci baat yi nga xam ne nit dina ko def ak melokaan yi nga xam ne nit dina ko melowoo. Soo déggee rek loo xam ne lii dafa jëm ci Yàlla, muy baati Yàlla wala waxi Yàlla, sa xol bi du ko mën a supporter ba muy feeñ ci sa jëf. Nga jëfandiku jëfandiku boo xam ne ku la gis xam ne lii ñuy wane wala lii ñuy wax ci rajo bi wala télé bi wala ci jataay bi wala ci ki nga koy déggee waxi Yàlla la, waaye yow mënoo koo supporter. Loolu lu bon la. Su ko defee Yàlla ci boppam daf koy tere, waaye ñu ngi koy melol ne loolu day képp ku bëgg a bañ a doon naafiq bul mel noonu. Képp koo xam ne da ngay moke waxi Yàlla ji, wala boo ko déggee di ko ñaawal, na nga jàpp ne ci naafiq yi nga bokk. Moo tax Yàlla di ko wax ci alquranul karim ci saar bi ñuy wooye at tawba, aaya 65 ba 66, ma nga naan fa bismillahi rrahmani rrahim, wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna naxuudu wa nal'ab, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, laa ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum, in na'fu an ta'ifatin minkum nu'adhib ta'ifa bi annahum kaanu mujrimin. Su ko defee képp koo xamante ne yaa ngi ñaawal li nga xam ne mooy waxi Yàlla yi, ndax danga ko déggee ci ustaas bu la soof, wala nga déggee ko ci sëriñ boo xam ne du sa sëriñ, bokkul ci sa kuréel, wala nga déggee ko ci benn ilimaan boo xam ne bëggoo jullee ci jàkkaam, wala nga déggee ko sax ci kenn koo xamante ne bii rek nit la rek comme nit ñi nii ci simple. Su boobaa bu fekkee ne neexul, na nga jàpp ne bokk nga ci aaya bii. Bu ñu leen waxee ñu yaakaar ne nag mën nañoo nax Yàlla, naan ñun de dañ doon kaf rek ànd ak gaa yi di fo. Bu ko defee ñu ne leen waru leen woon a weddi Yàlla, waru leen woon a weddi aayaam yi, waru leen woon a weddi yonentam bi. Yéen de ñii ñëpp lii ñu la wax lépp da ngeen ko daan moke di ko ñaawal. Kon nag tey bu leen jéem a jéggalu, du ngeen am ngànt, su ngeen ko wute yi du ngeen ko am. Yàq ngeen la ngeen def ne la ngeen xam ne defoon ngeen ko ba amoon ko ci seen gëm Yàlla. Tey day bu fekkoon ne dañ leen a jéggal it, am na ñoo xam ne ñoom duñ leen jéggal tey ndax ay bandi lañu. Su ko defee ñu boole la ca bandi ya, boole la ca naafiq ya, te doon bandi dong doy nu mbugal, boo ca boolee naafiq xam nga ne doo mucc. Am na nag tafsir ci benn tafsir boo xamante ne bi ñu ngi ci boole ñi nga xam ne ñooy naafiq yi. Nee na ñu dey ci tafsir ñooñu bokkoon nañ ca ña nga xam ne ñooy waa xaswatu Tabuuk. Xaswatu Tabuuk dafa am ñoo xamante ne bii dañ leen a jàpp ci ñoom ñuy wax wax yoo xam ne wax ju jaadu wut la, jëfin jëf tamit jëfin woo xam ne Du jëf ju baax. Su ko defee ñu daal di leen boole ca loolu nga xamante ne mooy wax jooju nga xam ne dañ koy wax ci ñi nga xam ne ñooy nafiq yi ak ñi nga xam ne ñooy bandi yi. Ndax ñoom de dañ daan wax naan ñun de mos ñoo gis suñ gaay yi, naan xurraa naa, ñu naan misla xurraa ina maa raayna misla xurraa ina haula, ñun de mos ñoo gis ñu mel ni suñ gaay yi, suñ jàngkat yi. Ñoo ngi ca jublu nag saabaay yonent bi. Ñu ne ah, mu ne waaw waaw, ndax ñoom day ñooñu gën a rëy biir, gën ñoo bëgg lekk, te ñooñu dàq wax lu dul dëgg, te ñooñu gën a ragal it bu xeex bi dikkee. Waaw, ñi ñoom seeni mbir garaawul. Bi ñuy wax loolu nag ñu daal di leen dégg. Bi ñu leen déggee ñu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jéem a jégglu, di jéem a jébbulu, di jéem a wax, di jéem a changer, naan ah ñun dañ doon fo rek, dañ doon caaxaan nii rek, di kaf rek, moo taxoon ñuy wax lii ñuy wax ni, waaye doon luñ gëm. Moo tax Yàlla di ko wax na nen wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna naxuudu wa nal'ab qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum in na'fu an ta'ifatin minkum nu'adhib ta'ifatan bi annahum kanu qawman mujrimin. Moo tax Yàlla di leen wax ne leen bu ñu leen laajee ñu naan dañ doon kaf, dañ doon fo rek nag, dañ doon draaye rek comme ni ko gars yi di waxee. Waaye nag biñ xamee ne affaire bi dëgg la, Yàlla daal di leen ah kon yéen Yàlla ak aayaam ak yonentam moom ngeen di caaxaanee, moom ngeen di draaye, moom ngeen di kafe. Su ko defee mu ne leen yéen ay wayu ngeen, ay bandi ngeen, bu ngeen jéggaloo tey duñ leen jéggal. Te it buñ demoon bay jéggal it danañ jéggal ñenn ci ñeen, waaye am na ñenn ci yéen ñoo xam ne moom kenn du leen jéggal, ndax non seulement ay naafeq lañ, waaye dañ caa boole doon ay bandi. Bu ko defee kenn ku nekk na nga bay sa xel ci loolu, bu kenn ñaawal nitu diine, moo xam lu mu nitu diine diine woo, bu kenn ñaawal kuy jàng alquran, moo xam nu mu ko mën a jànge. Bu ko defee loolu day bokk ci al istihza billahi wa rasulihi. Te loolu ñëpp ñi nga xam ne dañuy wax ci diine, boroom xam-xam yépp nee nañu dalay génne ci diine ji. Ndax nag diine toppatoo la laaj, diine respect la laaj ak màggal. Képp koo xam ne màggaloo diine, respecté woo ko, na nga jàpp ne génn nga ci diine ji. Te mokkee li nga xam ne mooy waxi Yàlla yi, wala lu mën a doon ca loola, lu mu tuuti tuuti, dafay wuute ak li nga xam ne mooy cosaanu diine, dafay wuute ak li nga xam ne mooy cosaanu màggal diine. Su ko defee boo ko defee rek jàppal ne génn nga ci diine ji. Kon nag jullit na moytu baat yi nga xam ne ay baat yu ñaaw la, mu di ko adressé nit yi diine yi, di ko adressé alquran yi wala yonent yi, wala lenn ci hadis yi, wala lenn ci li nga xam ne ijma la, wala lenn ci li nga xam ne sunna si yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Diine kenn du ko caaxaane, diine kenn du ko foye, nit yi diine kenn du leen caaxaana, kenn du leen foye. Su ko defee ñu bàyyi xel ci loolu bu baax a baax. Xam naa li ñuy wax sax mi ngi xaw a bari, waaye dañuy daal di bëgg a taxaw ak yéen fii rek di leen xamal ne leen daal beneen baatangu noonu, wala beneen mbirangu noonu, wala beneen jikkoo ngi noonu boo xam ne jikko ju bon la. Defaroo ba pare te ku defar nga jéem koo saboté, jàngale woo ku jàngale nga bëgg koo saboté, waare woo ku bëgg a waare nga bëgg koo saboté. Su ko defee dem ba nga xam ne boo déggee sax baatu Yàlla ci télé bi da lay déranger. Loolu mbir la moo xam ne nit ñi dañ koy cultiver ci seen bakkan, cultiver ko ci seen bopp, dem ba mu nekk sajjee ci ñoom, ñu daal di koy askanoon di ko def. Bu ko defee nit ñi yaakaar ne ay guerrier lañ, di wax diw guerrier la, ngay guerrier guerrier du ba àllaaxira Yàlla boole la ak malaaka moo xam ne moo la gën a doon guerrier, mu daal di lakk sa lu bon ba pare dugal la safara. Mbir la moo xam ne mu doy waar la, mbir mu jara bàyyi xel la. Dañuy taxaw nag ak yéen fii li nga xamante ne mooy al istihzaau bi kalaamillaahi, moom lañ leen indiloon tey, waaye danañ ñëwaat beneen yoon indiwaatal leen beneen jikko boo xam ne ci jikko yu bon yi la, mooy di saaga jamono ji, wala nga di ko ŋàññ, comme muy taw ngay jàmbat, wala muy ngelaw ngay jàmbat, wala mu tàng ngay jàmbat, ba am yoo ciy indi. Danañ la wax loolu mooy lan, danañ la wax lu koy def, danañ la wax lu muy yàq, danañ la wax lan mooy atteem. Xanaa taxaw di la wax ne la ja'alna allahu min alladina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.